Ani yéen ñi doon wër solution, kaay leen fii. Arbre de solution andi na leen yu bees tàkk. Super jus 100% naturel, fees dell ak ay ferñeent, baax lool su wér gu yaram. Am na buy, am na bisaab, moo xam bu weex wala bu xonk, am na dinjeer, am na daqaar, am na cocktail, am na jus carotte, am na jus concombre, am na tamit jus citron. Seen super jus set na, sell na, neex na, te si réew mi lañ ko defaree. Képp ku ci bëgg nag, mën nga woote ci numéro yii: 76 155 94 88, 77 815 84 41 wala ci 77 282 57 09. Ba tey nag, waa Arbre de solution yemuñu ak ñun foofu. Andi nañ sungufu yu paa muy bay dundee alalu maam. Képp ku ci bëgg am wérgu yaram, képp ku ci bëgg am dund bu set te sell, suñu sunguf yu paa yegg si na. Sunguf yu paa bi ñu ngi ko defaree ak ay ferñeent yu mucc ay, muy mboq, dugub, ñebbe, ceeb ak blé. Muy mag di ndaw, muy góor di jigéen, ngir suñu wérgu yaram nañu jëfandikoo sunguf yu paa. Képp ku ci bëgg, mën nañ la ko livrer gratuitement. Ba tey ma fàttali leen numéro yi: 76 155 94 88, 77 815 84 41, 77 282 57 09. Arbre de solution, la solution. Képp ku bëgg a fësal sa entreprise wala nga am projet boo xam ne xamoon nan nga koy réaliser, ñëwal nga seet si waa IBM Tech. IBM Tech dafa nekk benn entreprise informatique ak infographie bu yëngu ci lépp loo xam ne information informatique la ak yeneen yu ko sekk. IBM Tech dafay jàppale ndaw ñi ci seen formation ci wàllu informatique, bureautique, programmation, technique et communication ak yeneen yu dellu ci wàllum développement personnel. IBM Tech dafay gunge tamit képp ku bëgg sóobu ci ay projet d'entrepreneuriat, di fësal tamit liggéeyu entreprise yi, jaarale ko ci ay communication ak ci ay affiche. Ku ci bëgg tamit couvrir sa événement, jaarale ko ci audiovisuel, caméra wala ñu defal la publicité, IBM Tech yegg si na. Ku ci bëgg jëflante ak ñun nag, yomb na, da ngay daal di woote ci numéro bii: 77 378 68 08, 77 378 68 08. IBM Tech, là pour vous.
Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Ay, am na ñu baax, am na ñu bon, résultat wu gaale ci mbedd mi. Man la seetu bi ngay romb, xool ma gis ci sa bopp. Man la seetu bi ngay romb, xool ma wàlla ni nga mel, li ci kër gi rek kay feeñ ci mbedd mi. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Man la seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel laa lay wan. Am na ñu baax, am na ñu bon, résultat wu gaale ci mbedd mi. Man la seetu bi ngay romb, xool ma gis ci sa bopp. Man la seetu bi ngay
Fii maa ko moom, fii maa ko moom, fii maa ko moom, fii maa ko moom. Fii tey kenn du toog fii.
Dox naa ba kara.
Kenn du fi toog.
Tey moom ñëw laay def, toog fii noppalu.
Tey maa ko moom fii.
Dugg.
Kenn du fi toog. Chaque jour ñëw toog fii tey.
Danga sama àdduna di yàqu.
Kenn du toog.
Dof bi.
Fii maa ko moom. Fii maa ko moom.
Nañu jéem a waxtaan ak moom rek.
Fii maa ko moom.
Salaamaaleykum.
Fii maa ko moom.
Mody.
Fii maa ko moom. Fii maa ko moom.
Salaamaaleykum. Mody. Xamee nga ma, man la Meta, Meta. Waaw. Dama bëggoon toog quoi, xam nga yow sama xarit nga. Pour ñu ma toog ñu waxtaan.
Tey.
Waaw.
Xaw ma Meta, xaw ma loolu noonu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey fii kenn du toog.
Déet, déet. Yërëmal sa ndigg lii, boo ma yërëmul, jàppale ma. Te am na nu muy demee ba man su ma génnee single ma waaye ale la, jàppale ma.
Fii maa ko moom.
Jàpp ci rek.
Fii maa ko moom. Fii maa ko moom.
Dafa dama toog ni.
Yow doo dégg.
Waaw, maa ngi def.
Fii tey kenn du toog.
Dëgg la, yaa ko moom, lekk ko. Maa ngi dem.
Moom.
Ay, di métti na trop waay.
Fii maa ko moom.
Waaw, ko bar suuf.
Fii maa ko moom.
Yàlla nee na moom kenn du toog.
Bagage yi ñëw.
Ñëwal. Yow ñeme nga ko, kaay dem.
Moom ñun ñëpp
Doxal ñu dem, loolu lépp jarul. Ñu dem. Man kay maa ngi dem, man rek.
Ma buux kay.
Da ngay dox.
Danga ma dul buux, ñu ñëpp a ko ragal.
Dem waa dem.
Moo di.
Moo
Ça va. Maa du yaay góor yow. Yaa ngi si Si loo nekk laa wax.
Waaw, yaay jigéen moom.
Ah waaw.
Mën nañoo toog.
Waaw, yéen loo leen dégg?
Laa ilaaha illa
Yéen nag ku xamul buur saay na.
Waaw.
Ñu wax la buur dee na.
Waaw, buur dee na moom.
te yéen Buur dafa dee seen xol yi.
Ñu toog. Nga ni Dugg sax àdduna yéen.
Léegi xaaral. Ana ngay loo leen jënd? Fii maa ko moom. Fii maa ko moom. Fii te kenn toog, fii maa ko moom. Dañ fiy bind ici le poste moo fii maa ko moom. Fii maa ko moom. Fii tey kenn toog fii.
Dama bañ.
Waaw, mais gain méta mi gars yi waa ji da nga rey de. No boy bi bandi bandi ci koñ bi da nga ne tapet la. Non, boy bi weere na quoi, li moom dama ko ñëw dugal am ci ay vues. Të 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 artiste buy daw dof. Non, boy bi day nelaw quoi.
Mooy yéen lu xew? Lan la? Yuuxu ngeen méta, lu xew lan la?
Ah, dara dara.
Moom kay li xew dina ko wax. Mooy moo ñu dàq. Dafa daw ba daal bi
Eh, kan moo daw yow Sophie? Doo am di wax dëgg, kan moo daw? Xanaa gis, eh, xool xool ma fii.
Méta ku daw si buntu kër ba faux pas fii.
Waaye loo leen
Nuru naa la ko doon daw yow.
Waa jeex.
Dawoo kay da ngaa
Lan Loolu rek
Taxaw leen yéen moo leen ko def ba mu leen dàq ji. Xanaa jekkoo jekk rek mu leen dàq
Dafa yaba dafa yam nit ñi.
Kii laa ko Defal ndànk.
Kooku sama moytuwul dinañ fi xeex ah. Man damay door dof de, lu leer laa la wax.
Waaw waa Defal ndànk.
Teel sa kooku nag. Xalaa mën a yam.
Defal ndànk.
Wala amee problème kër waa kër sarax ma tànk.
Waaw, après nañ la xorom.
Looy daw?
Damaa xamul loo leen koy Da ngeen mënul bàyyi Modou fi.
Yow dof yi ngay ragal. Yow yamal.
Da ngeen mënul bàyyi Modou yéen.
Sa daal dagg. Man damay frotté mu tane, mais sa daal dagg.
Yow boo fi gisee ku daw nga wax.
Jeex na.
Nañ ko jàppale.
Walaay daw góor yàlla bu mel ni man di daw ay dof.
Yow daw nga ba sa tànk di metti. Yow daw nga ba sa tànk dagg.
Daa am fit.
Jeex na, daw ngeen ba pare, jeex na, jarutul wax. Yéen a doon daw. Jarutul wax.
Waaw, nañ dem fee nga wax ak moom.
Waaw, baax na, nañ dem ma wax ak moom ba xam. Méta, nañ dem.
Toppal ci ginnaaw.
Kenn raw
Yow da ngaa ragal, mënoo jiitu. Da ngay taxaw
Xoolal bu ma ñoddi de, dégg nga ma.
Waa jeex na.
Waa jiitu bi leen ñeme nga.
Waaw, demal.
Mooy yow.
Bu ma ñoddee.
Kenn raw la sa boobu ndaw bi chaque jour yaa ko.
Merci. Demal yow jiitu fi ne nii, demal rek.
Yow da ngaa ragal, moo la ko topp ci ginnaaw.
Lom léegi góoru mbootaay la si musique la ko lal bool ba ak ataaya nangul liggéey lii de bu si jugul laay fam day mujjee géey mel leen ni soxna si seetu ngeen war a doon ni rek.
Avancé leen, avancé leen. Yow demal. Sama tànk sama dàll bi dafa dagg, dem de maa ngi ñëw. Yow eh yow laaj.
Fii tey kenn du fi toog.
Moo di.
Fii tey kenn du fi toog.
Mu mel ni ku génn
Man la, man la.
Ne ko man la Meta, ma Meta.
Man la.
Man la.
Yow la, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Toogal ñu wax.
Yow looy wax?
Ñii xoolal ñii.
Ma ne kii. Meta.
Waxul dara, waxul dara.
Meta.
Man xam ngeen ni bu doon kii da ngeen doo leen toog.
Wàcceel, wàcceel, bu topp sa xol, bu topp sa xol.
Baax na, baax
Bu topp sa xol, toogal.
Na teg bant bi ba pare.
Baal leen, baal nee na nga teg bant bi, ñemewuñ ko. Ñëw leen toog ñu wax.
Kaa ñu toog, kaa ñu toog waxtaan.
Toog leen, toog leen, toog leen. Moo di nag yow ñii luñ la def ba nga leen dàq ji?
Ñii fii lañ toog chaque jour, fii lañ toog di wax rek, di wax rek, ratatati rek.
Wax moom daa bëri wax.
Di mbele mbele rek.
Kii daa bëri wax waaye xoolal dee ko jéggal, tey mi ngi ni daa daw ba daal bi dagg.
Ku daw?
Waaye bàyyi
Yow da ngeen mën a bàyyi waxi daw.
Doo leen toogaat.
Waaye
Am na nekkoon kii doo leen toogaat.
Waa jeex na, jeex na.
Loo bëgg?
Sama daal bi waru dagg.
Jeex na, baal na leen.
Lii foo la.
Day dàq jiwaat beneen bi dagg de.
Lii foo la. Bii lii daal foo la.
Day dàq jiwaat beneen bi dagg.
Su ma waaxoo waaxoo yéen
Waaw, noppi ci kaw. Jeex na. Léegi baal na leen kay, jeex na, loo leen waxati yéen tamit.
Waa ba ji nga rambaaj.
Jeex na kay.
Yaa ñàlli fii ba yow.
Jeex na.
Di nekk di wax. Man damaa waxul lool, damaa waxul lool sax. Damaa sonnoon, dafa am lu ma ci doon, lu ma doon xalaat lu am solo. Loo xamante si nii man maa jël initiative bi. Xam nga waa koñ bi daa bëri dëgg. Déglu, déglu ma ñëw.
Kay dama lay déglu.
Waa koñ bi daa bëri néew di doole. Am na ñoo xam ne buñ añee duñu reer te ñu ngi jublu ci wàllum koor. Maa bëggoon ñuy organiser ay ndogu, ay café, ay mburu chocolat pour nit ñi duñ mën a dundee rek.
Ba ma la xamee ba léegi yaa ngi doon wax lu am important.
Waaw, loolu moom lu baax la moom. Parce que da ngay nekk si koñ gis ñoo xam ne heure ndog bu jotee pour ñu am luñ lekk sax problème la.
Benn tànn
Rafet na nag pour ñu jàppale leen. Bu duñ leen jënd di ko dugal ci kër yi. Loolu moom lu baax la moom. Bu dëgg na xëy tey moom wax na wax ni.
Waa léegi.
Waaye yow Méta, yow léegi yow.
Waaw.
Fan ngay jëlee loo financé loolu?
Moo yow député yi nekk fii ak bonne volonté.
Député.
Ñooñu xoolal, déggoo ma, da ngay ñëw wax ak ñoom, xam nga gars yi rek mooy loolu, dañuy bëgg seen tur gën a aju.
Boo ñëwee wax leen ko nii, gars yi dañuy génnee ful jox la nga gérer lool. Loolu du cas, mën naa gérer lool.
Ah, mën koo gérer.
Waaw. Sama buzz may na ma lool.
Yow Meta, yow ma laaj la benn affaire.
Ah, vas-y, c'est
Yow mbir mi yow da nga koy def ngir Yàlla te Yàlla tax, wala da nga koy def pour bëgg a am buzz, wala man maa comprendre.
Surtout loolu.
Sophie, yow mën nga am Yàlla am buzz.
Am Yàlla am buzz kay, kon looy demee si ñooñu, ñun kay ñoo war a jéem a seet ñu def.
Waaw, yéen ñaar
jox leen.
Yow
Ni ngeen def ne dara du sotti, déglu leen, Bàyyi seen xuloo yi.
Meta, yow. Gis nga loolu, boo ko naree def nga bàyyi ko sax moo gën.
Ah.
Waaw, ndax kuy jooy du nax kuy jooy.
Ñi
Loolu mooy lan moom moo di.
Yow da ngaa neexut a wax.
Mooy koo xam ne yoroo dara.
Waaw.
Nga ni da ngaa bëgg a dimbaliwaat.
Dëgg la Yàlla, tey moom mooy waxi ni dëgg la
Gis nga li maam Galwaar daan wax naan kuy naan kuy yalwaan, nu ngay waxee di sax, kuy yalwaan du Du jóge si jërëjëf.
Du jóge si jërëjëf.
Kay.
Mooy sa genre.
Loolu la.
Dëgg neex Yàlla, tey Modou moom dëgg la wax.
Xamoo.
Yaay kon da ay waxi dof.
Dëgg la wax.
Dem la.
Yow tey jii nii waroo dem di sàkku ci keneen, bàyyi ba yow sa xaalis nga génnee ni lii ak lii laa bëgg a def. Mais waroo dem di ñaan di mayewaat, dem ñaan di
Man ni laa wax.
Man liggéeyu ma, man faqiir laa, yoruma.
mayewaat. Waaw, nga bàyyi ñu am def.
Ma ni Meta, amal jom te liggéey.
Bàyyi ñu am Bàyyi ñu am.
Liggéeyil.
Seetu bi ci mbedd mi, fi ni nga mel rek laa lay wan. Ay, am na ñu baax, am na ñu bon, résultat wu gaale ci mbedd mi. Man la seetu bi ngay roon, xool ma gis.
Yow fi ne nii la mooy sa Noo tëjee
Toog fii di wax rek.
Ñoom ñi xam seen àdduna dañ faa jàppee lan.
sa yére yooyu.
Bàyyi leen, yow li nga wax mooy dëgg, dégg nga, li nga wax mooy dëgg.
Waa xës.
Kii moom lu
Waaw, xës.
Yow looy ñoddi waate nii?
Booy ndaje Xanaa noonu athlète gain.
Man jiital na ma sax.
Ci lan?
Booy, li nga daw fii, booy sa 100 mètres bi garaaw na.
Kon gis nga ko.
Kan moo ba mu duggee daal dawul de, ba mu duggee si.
Yow booy dawoo de, da nga doon vitesse, yow li nga doon naaw moo garaaw.
Yow looy wax nii?
Yaa ngi woon high level.
Kan moo yow lan ngeen, kan moo fi daw? Ku yaa fi gis ku daw?
Dawoo.
Ku daw?
Ak sa diggante daal daw booy.
Naa tàpp téere maam Yàlla daw.
Booy, kii kan la?
Daal leen.
Booy, lii kii kan la?
Waaw.
Wan leen daw man ne dawul.
Dafa am loo xamante, may ma, dafa am loo xamante si nii dañ cee war a waxtaan ma ak yow.
Ah, lan la?
Yaa ngi fàttaliku affaire single bi ma la doon wax?
Single, waaw, yaa ma doon woo di ma ko tegal, waaw.
Waxal si vidéo bu
Bàyyi ma.
Yaa ma doon woo di ma ko tegal.
Bu ma ñotti.
Vidéo woon
Bu ma ñotti damay
Wan ñu vidéo bi, nee na daw woon, wan ñu ko.
Bu ma ñotti yow.
Xaaral, xaaral.
Damay wax sama fula de.
Waaw.
Dama cee amaale lu am solo.
Waaw.
Xam nga maa ngi wax ñi sànq, maa ngi wax ak ñi.
Waaw.
Comme genre ñu defar ay ndogu, affaire yooyu noonu, pour xam nga rek bës bi gën a yokk.
Mais loolu lu garaaw la.
Bu ko defee waaw, xam nga su may jeqi ay togg nii wala may diw ay chocolat.
su ma ko sinabee ba Waaw.
Nga siram ko balancé ko.
Waaw, Waaw.
Waaw, dañ naan kii nit ku baax.
Boo si mu dem sama
Dañ naan kii
Loolu tamit loolu dara la quoi, loolu succès la booy, mais vidéo bi tamit du tee mu dugg de.
Waaw, vidéo bi surtout loolu day dugg de.
Affaire bi nii.
Maam yow, wàllum vidéo bi tamit yow sama nit nga yow.
Mais ma kon faaw ñu tegoo loxo de, faaw ñu tegoo loxo moom mën kaa bàyyi, sinon mooy loolu.
Man li xamoon ma ci war a wax.
Yow xës yow.
Baax na ne ñu ngi seen débat boobu, yéen ñaar yéen a yem.
Umpale woon ne man faqiir laa
Buzz rek.
Waaw, faqiir nga, mais ñun ñëpp ay faqiir, mais man ci lii ci laay liggéey quoi, sama téléphone bi ci laay business. Waaw, nga teg dara sama loxo wala mooy loolu noonu, ma dugal ko am ci ay visa.
Ah, xanaa 300 yi ñu may jox xaalisu ndékki mën naa la ko jox.
Yaa ma gën a xam. 300 du baax booy. Léegi yow sama joo nga, yow xam nga yàgg nañ.
Moom doo doon wax.
400.
Léegi jox ma 75 rek ma bàyyi la affaire.
Waaw, yaa ma koy may xaalis ndekki.
Ma sifir ko léegi léegi. Jox ma 75 rek, yow sama nit nga xam nga.
Dag maa bëgg a dag maa bëgg a mënee barloo.
75, yow borom doole nga Non, bul joobee noonu.
Man xool ma, man tollu ma ni nit ñi.
Non, jox ma affaire bi rek booy, boo bëggee mu bàyyi mu sedd, xam dëkk bi temps yi mooy loolu noonu, te temps yi connexion dafa seer.
Single bi ni muy génne?
Single bi, ah waaw, nga génnewaat xaalis de, boo bëggee liggéey moom faaw nga génne xaalis.
Li ma doon wax léegi nii.
Mooy loolu noonu.
Yow amoo loo ndekki, ñu lay jox ndekki 300.
bii lu fiy def Kii léegi la leen dàq.
300 nga naan da ngay.
Amoo ñu dàq yow doo ba wax.
Léegi la leen
Da ngay def ay don.
Dàq ji moom bu ko bañ fi mu ne nii, kii dafa yor lu leer.
Ku daw?
Preuve à l'appui.
Dama koy dugal de. Ñëwaat di toog moom, ah kii mooy loolu noonu quoi booy bi.
Wérul.
Ay waxu nit la leen wax, li lay wax dëgg bu wér.
Yaa ngi dem.
Waxu nit la fa.
Yaa ngi dem.
Bàyyi leen sax yéen.
Waaw, ba ci kanam.
Kuuru riij du bëgg sa kuuru riij du bëgg.
Boo waxee dama la koy waay.
Billahi baal ma ak.
Booy bi dafa kii quoi booy bi.
Waaw, ba ci kanam.
300 300.
Dijj kara.
Xamoon naa ne yamba bi dina ko def.
Dijj kara say mole.
Ay waay, waay.
Baalew ma la go.
Yamba la, yamba la.
Jéego.
Effet yamba la booy lii. Effet yamba la, mais xoolal.
Du yaa koy tooñ ba pare di dawaat.
Déggoo, mais xoolal.
Xoolal.
Boo tegul dara sama loxo.
Moo di man du ma fi fekk, man maa ngay dem.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na booy.
Meta. Li nga Modou boo ko maytuwul.
Demal.
Fi nga nar a demee.
Sa yoon nekku.
Du tolloo ni nit ñi.
Sama àdduna mi ngi bëgg a yàqu nag. Gone gi vidéo dama.
Xool ma wàlla ni nga mel, ne ci kër gi rek ngay fey ci mbedd mi.